Naka la?
Bu ma bee. Omar, yow lu tax leen nga sauvage? Ah, yow nan nga mën a ñëwee kër jàmbur débarquer nii sans aviser? Sa jikko bi tam ban genre jikko la?
Mais kon yow pour mu ñëw seen kër, il va falloir ma woo la téléphone. Da ngaa fàtte ni yow sama jabar nga.
Jabar fan? Attention, dama waaj a nekk sa jabar ak nekk sa jabar c'est pas la même chose. Et puis tamit sama nekkoon sa jabar tamit ça te donne pas droit tamit nga ñëw débarquer sama kër sans nga woo ma. Loolu du jikko bu baax. Ah, loolu nit du ko waru ko def sax.
Mais maag yow léegi yegg nañ à ce stade quoi. Man léegi je ne comprends pas quoi.
Omar daal sa jikko ji instant yi moom
Ak sa tenue bi wax ma loolu foo jëm instant yow avant tout.
Fii daal y a rien de méchant ici. Ni ma solo ni di génn du dara, juste ne damay ànd ak samay copine def benn enterrement de vie de jeune fille, ça se fait tout le temps. Ah, te loolu tamit suñu côté may ñu tamit ngay woo sa jëkkër di ko expliquer, loolu ça ne se fait pas, n'est-ce pas?
Mais enterrement boo koy defee ni nga koy defee ak heure bii nii à cette heure-ci.
Heure bi daal grawul, toi aussi.
Oui.
Sa jikko ba nga yor instant yi moo ma neexatul. Da nga changé, da nga yor benn comportement ba nga xam ne man xaw ma ko woon. Et puis dama lay wax, man du nii laay sëyee de. Immaturité bi ma gis si yow temps yi bëgguma ko, j'aime pas. Yaa may dégg, da nga changé nekkaat beneen nit, benn ki nga xam ne xàmmewuma ko. Ah, wax naa la ko de. Il faut nga changer sa comportement. Man góor bu mature laa xam, góor bu mature laa bëgg, góor bi nga xam ne lu ma def mu comprendre ma, fu ma jëm mu xam ne carrément que ne kii defewu fi dara lu ñaaw. Ah, yow tamit da nga war a am confiance ci man. Yenn nit waru koo xalaat. En tout cas daal dangaa war a changer, il faut nga changer de sa comportement bi moom neexuma.
Du ma ko mën a tuddee changement ndax man sa comportement laa xamatul nan la demee. Ba léegi pour ma woo la ba jot la, c'est tout à fait un problème. Génn yu ndaw yi ñu doon def, dem resto et tout, pour ma am la c'est tout à fait un problème. C'est approche de notre mariage, xaw ma nan la demee noonu.
Du dara, juste ne damay ànd ak samay copine def benn enterrement de vie de jeune fille, ça se fait tout le temps. Ah, te loolu tamit suñu côté may ñu tamit ngay woo sa jëkkër di ko expliquer, loolu ça ne se fait pas, n'est-ce pas?
Ok, anyway, bon, vu que ñëw naa ak oto bi, t'inquiète pas, léegi nañ dem ma déposer la.
Déposer ak enterrement de vie de jeune fille, man kay instant yi damaa découragé, damaa sonn sax ci wax ci nga yàq sama nii.
Dematoo?
Dematuma. Maa ngi rek ma toog.
Ok, t'inquiète, kon man léegi mën naa delluwaat ñibbi. Ndax c'était juste pour venir te voir.
On se capte après, dégg nga.
Waaw, ok, kon baax na.
Maa ngi dem.
Ok.
Allo, oui bébé, naka mu? Ça va, waaw, maa ngi cool. Non, du dara sax de. Maa am benn retard bu ndaw rek. Waaye am na lu ma doon régler fii rek. Xoolal, excuse-moi, donne-moi juste 10 minutes ma pare li may def, dégg nga? Non, non, du dara. Non, jaru ko, jaru ko de, jaru ko. Lu ma sol, talon yi ma sol dérangé wu ma, mën naa dox. Waaw, amul problème. Ok, tout à l'heure. Bisous.
Bu ma xalaatee maak moom fu ñu jaar yépp ak Anta nu mu doone woon sama xarit, ñu déggoo maak moom, lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo maak moom. Xamuma benn jigéen bu dul moom. Tey Anta nan maa def lii.
Boo ma tàggu woon doo ma yóbbee bile coono sama xol. Boo ma tàggu woon doo ma yóbbee Coono.
Mara naan te ragal ndox mi. Oo mbëggeel, ama nag mbëggeel sama xol boo ma tàggu woon doo ma yóbbee biye coono.
O mbëggeel. Sama xol. Boo ma tàggu woon, doo ma yóbbee coono. Neex na de ba dee.
Ah, neex na kay, waaye naqari nga baat de.
Ah, neex na de. Yow maa la dàq baat.
Kan nga dàq baat?
Man.
Yow moo yow man li ma woy teg ko ci temps, yow man mbay mbaar, yow ngay mbëfër.
Wa. Yow du woy bu neex a tax nga aw ma ba fekk si ma fii. Bu la neexul woon doo aw.
Waaw, mais parce que yaa ma ko jaral. Li ma la aw mooy yow yaa ma ko jaral.
Ah waaw, loolu de am na.
Yow maa la xeetali di.
Ah waaw, naa nangu rek ndax ginnaaw yaay góor. Naa nangu yaa dàqale rek. Waaye sama woy bi neex na nag.
Ah, neex na kay. Pour kan la?
Ah, neex na.
Pour kan la?
Ah, ku ma ko woyal nag ku dul yow nag, yow tamit Matar.
Ah, xam naa loolu moo tax ma aw la lii.
Ah, yow nag xam nga ne moom bu may sonn wala may woy, lépp lu ma def rek ndax yow a tax ma def ko.
Ah, en tout cas merci beaucoup. Si waaye nag maa ngi lay xamal de, bu ko woy mukk xale yu góor yi di ko dégg, bu ñu ko déggee dañ leen nopp de.
Man nag Matar, tund mi gannaaw sama baay, man pour yow, pour man yow kese yaa fi góor ci tund mi.
Ah, wax naa la de.
Matar, man tiituma sama bopp de, man yow mii laay tiit.
Kan ci?
Yow, ndax Dakar bee nga jëm, yow da ngay dem Dakar, dem ak ñëw, dem ak ñëw, te fee nga jëm nee Matar, damay ragal nga dem ba am ab tuuti bew, ndax dew ma Dakar de, waaye dégg naa xale yu jigéenu Dakar yii rafet nañ, neexu la, neexu ñoo bañ. Man kay yow laay tiit Matar, mbaa dooma wóor.
Bu dee taar yaa ci mën foofu. Eh, gisuma beneen jigéen.
Waaye da du daa nekk goneb dëkk ak goneb Dakar du benn de.
Ah, man gonub dëkk laa.
Goneb Dakar daa neexu la bañ nag.
Dalalal sa xel. Man yow rek laa xam. Yow laa bëgg. Maa ngi yow petit ba grand.
Ah, ñoo màggandoo de, ñoo màggandoo moom.
Waa kon léegi kan laay bëgg keneen ku dul yow?
Xaw ma ko. Man de bëgguma kenn ku dul yow.
Ah, man kay ak xale yu góor niñ la toppee nii, boo waxee ñu ne Anta Anta Anta, man kay may xalaat.
Ma ne dama ne wax naa la ko sànq, nee naa la tund mi gannaaw sama baay, pour man yow tundung yaa fi góor, ndax man yow rek gisuma kenn ku dul yow.
Ah, loolu dal na xel. Loolu daal loolu
Bul xalaat loolu, man bu ma la xalaatul bul ma xalaat, boo tëddee nelawal.
Ah,
Waaw, man kay sama xol bi benn la, toog jox naa la ko nga gome ko cuub ko.
wuyu ma, tu es l'amour de ma vie.
Waaw, lii loolu.
Yaay sama reeni xol.
Ah, loolu de sedd na xol. Bu ma wor de.
Eh, wuyu ma, saa yu ma la gisee sama xol bi day gundaandaat.
Neex na. Loolu ah, man tamit de boo tëddee nelawal, ndax sama xol bi moom buggul kenn.
Eh, yaa ko wax de, yaa ko wax de.
Yow rek yaa ko si ma, yaa koy raax, yaay def lépp, yaa def lépp ci biir xol bi moom.
Ah, yaa ko wax de.
Waaw, boo tëddee moom nelawal. Waaw.
Ah,
De neex na. Voilà, loolu neex na de.
ba ñu doon neggu ne ci lañ xamante woon, ba ñu doon nekk ay ndaw ci lañ bëggante woon.
Wallaay. Waaye bul dem ba rek ba wor ma. Damay bañ nga dem wor ma.
Eh, du ma yow, du ma la war, du ma la war.
Kon de baax na.
Wuy ma, xoolal fii laa la def.
Loo gis ci àdduna day jeex. Naa ko muñ ndax Yàlla am na beneen yàpp bu dul keccax.
Adama namoon naa la nag.
Bilaay maa la raw.
Seet, mais naka Ndakaaru?
Ngi nii rek di xat.
See, man moom Ndakaaru ñëw fi ak ku ma rey laa yemale.
Dëgg la.
Moom Ndar moom daa neex.
Waaw, Ndar moom bokkut ak fii, fii daa bari coono trop.
Loolu la, noonu la demee. Fan yee nag grand Omar moo may woo, di ma woo tout le temps, tout le temps, naan ma demal nga jege Adama pour xew bi. Xam nga moom Omar Omaram la.
Wallaay ndeysaan.
Moom Omar bokk ko kenn, xaaru ci kenn. Moo tax nag ma ne tey moom lu ma mën di def sama tànk dina dem Dakar ba keroog bis bee jàll.
Macha Allah, loolu rafet na.
Daal sa Omar la waaye. Omar daal Omar national la.
Omar de Omar de nee naa ko yéen de da ngeen bëgg programme. Omar ak a bëgg programme, léegi la coupé.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Léegi la may woon ndeysaan. Naan ma defar leen ba mu baax, lépp lu manqué nga woo ma.
ndeysaan,
Mais macha Allah, boobu ba tey ñu ngi ci.
ndeysaan,
Ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan.
ndeysaan,
Comme que affaire yi moom ni mu demee ku nekk xam na ko. Yaakaar naa ni Yàlla mayuma càmmiñ lu ëpp Moustapha.
ndeysaan, waaw,
Deseetuma ko dul moom.
Tey bu demee ba jarbaatam bii di takk jabar, mu dem ba ci biir génnee ci ay loxoom. Ah, duma am lu ma neex de, waaye comme sañu maa bañ, damay muñ rek te dem.
Loolu moom du wareefu Tafa, loolu moom du wareefu Tafa. Loolu kay Omar moo ko war a def, moom mi féete ndaw. Waaye ah, baax na, comme xelam moom foofu la toll moom Tafa. Jàppal ni ñun ñii, jàppal ni man sax laay wax, maa ngi sa ginnaaw. Moom li mu waroon matale mataloo ko, jàppal ni man maa ngi sa bras droit tey. Yow daal jàppal ni grand bi bu fi nekkul, maag Omar ak fi dinañ doxal lépp, sa xol na sedd.
Yàlla baax na. Affaire yi sax moom daanaka li ci des bareetut, ndax bu dee wàllum organisation bi fay nañu kii yeeg yépp, mais du ñàkk xam naa yu sew sewaan yeeg yenn yu ndaw ndawaan yoo xam ne toujours dernièrement lay ñëw moo ciy des.
Waaw.
Alaajet comme bi affaire yi taxawee, Moustapha def jikkoom ji, dafa ne ma woon fexeel nga gisanteeg imaam nga waxtaan ak moom. Ah, imaam keroog bi mu jullee jumaam pare fi la jaar, waxtaan nañ. Mu ne ma amul benn problème, dina ci def kéem lay kàttanam, te fu Alaaji waroon taxaw rek dina fa taxaw.
Moom imam.
Waaw, xanaa bu ñëwee rek. Ah, Omar itam mi ngi ma doon wax naan ma Mouhamed bu ñëwee, lépp lu mu la ci mën a jàppalee ci préparatif yi na ci jàpp. Moom dina ñëw taxaw itam ni mu mën a taxawee, ndax xëy na Alaaji amul permission pour ñëw ak xat-xat yi, mais moom comme dina mën a ñëw, ñu sant Yàlla rek, ànd defar rek, Yàlla baax na.
Jàppal jàppal ni sa rakk ñëw na, waaye jàppal lépp mat na, sa xol na sedd.
Sama goro bi nag moon naa la.
Maa la raw bàjjen.
Baa yaa ngi si jàmm?
Ah, ça va, ñu ngi sant bu baax.
Ça va, an sa yaay?
Ça va, mooy kër ga.
Ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Waa ne mere naa la nag. Ah, yow ko danga fee gëj. Ah, xam nga kër moom boo ñëwee tubaarkàlla ba joxe sa premier cadeau ba pare, day mel ne rek yow sa jabar a fa nekk, waroo di fi gëj na.
Dëgg la, dëgg la, moo tax ma ne xaaral ma jaaraale nii sax ñëw seet si waale leen, vu que temps yi jot amul kay.
Ak loolu moom dëgg la. Waaye xam naa bu loolu paasee nag, yow moom liy dox ci kër gi gënuma la koo xam. Ba tax na sa nijaay Tafa, ah, bu yàgg rek la fi jógewul. Maa ngi moom nag daanaka defante nan. Waaw, defante nan daal ba mu tàng jëpp, ba ku ne teg nga sa moroom dënn. Waaw, ndax li mu bëgg fii ci kër gi du ko fi am, ndax daanaka daal li mu fi bëgg leen rek la, ñu may ko Tina, te duma ko may Tina. Tina man yow laa koy may, ndax duma xool màgget mu xobi daas mu tu mel ne Tafa ma di ko may Tina mi nga xam ne xale la, yow la tollool, yow la maaseel. Yow nga ànd ak Tina rek tubarkàlla ngeen tegal tey loxo aw si mbedd mi, moo yow loolu lan la? Ma di ko may Tafa, mais yow laa koy may. Tubarkàlla masàllaa, yal na nu Yàlla yeggaleel. Waaw, looloo tax sax nag Tina nag fi mu ne nii toogatul taxawatul, daanaka mi ngi diggante marché HLM, marché Sandaga ba ci marché Seng bi ne ci salon yi. Moom daal yal na nu Yàlla yeggaleel, yal na nu Yàlla yeggaleel. Tubaarkàlla, Tina daal duma ko may kenn, yow laa koy may. Ndax boo gisee ma xalaat loolu, dangay xale bu yaru, di xale bu baax, xale bu jox mag cëram. Ah, ma bëgg la lool nag, bëgg la, bëgg sa jikko, tubaarkàlla. Waaw, côté boobu moom daal moom boo tëddee na sa xel dal. Ah, leneen li si topp nag moom mooy man Tafa ñemewuma ko, ñemewuma ko de. Bu jéemee jéem daal amul, daf may nuroog daal ku ñeme sëriñ. Moom Tafa mën naa dem si sëriñ, dox si seen diggante, yàq ko pour sëy bi bañ a am. Loolu lépp mën na see nekk. Ah, ma bëggoon nag lii ma lay bëgg a wax sax sa yaay mën na koo bañ a yëg, waxuma laa nag Tina. Man am naa sëriñ boo xam ne lum la wax du deñ. Bu ko defee boo mënta dem, man boo ma yónnee man ma demal la, sama sëriñ la. Te tubaarkàlla nag Xorom nag seer na torop nag, xorom seer na fuuf seer yem, waane bu la defalee bu si rek Yàlla àndee da ngay gis. Te ma dama laa yéene nag Tina nag nga doon sama goro nag tubaarkàlla. Ak ma laa yéene Tina, yéene naa la ko tubaarkàlla, yéene naa la ko dëgg Yàlla naa la ko moom.
Bàjjan, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la wax tamit gis naa sa taxawaay bu baax si man ak sama digganteeg Tina, ndax yaatal nga ma ci kër gi, xataloo ma fi benn yoon. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci loolu noonu. Waaw, di la wax nag say biir kàddu dégg naa si wax boo xamante ni xaw na ma jaaxal tuuti, doonoon na loo xamante ni mën naa ni sax xawoon na réere sama xel, mais tey daa mel ni xaw nga ma si indil ay firnde yu ndaw muy lu jëm ci sama wàllu nijaay. Waaw, ndax depuis ba ñu waxee waxu mariage ba léegi, chaque jour mu ñëw contredire wala mu indi beneen façon boo xamante ni man du ma comprendre. Waaw, moo tax nag maa ngi la siy jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, di la wax nag dégg naa li nga wax te bëgg naa ci lenn tamit, mooy comme wàllu maamën boobu nga wax, bëgg naa si tey jii nii bu fekkee waxtaan ngeen yaag moom ba juboo, lépp lu mu la wax rek incha allah dañ si def suñu kéemtalaay kàttan ba lépp lu ñu mbëbët mu am ak jàmm. Waaw, ndax doon na loo xamante ni doon na lu ñu ñor te instant yi togg nañ ko ba mu toll ba fii, bu ñu sañoon dina doon loo xamante ni maanaam rêve buy réalisé wu lay doon incha allah.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, am na yaakaar lii dara du ko yàq. Ndax wax dëgg Yàlla man moom xam nga ne damay ñaan Yàlla rek boo takkee Tina tubaarkàlla, bu Tina tëddee fii sama pooj bii nga tëdd si bi si des, man de loolu laay ñaan Yàlla te loolu yal nañu ko Yàlla may tubaarkàlla. Loolu moom dana ma neex torop, sama xol day seet dëgg Yàlla. Loolu moom jàppal ne rek yow Tina sa jabar lay doon soobu Yàlla.
Sabab nañ ko bu baax a baax wax dëgg.
Dëgg Yàlla moom Waaw, day am moom bu soobee Yàlla.
Sabab nañ ko bu baax. Incha allah.
Entrez.
Bonjour.
Bonjour. Ça va?
Ça va bien?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Ça va, yegg si toogal.
Ok, merci.
Ça va ci la nekk?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Ça va?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Ah, tey kontaan naa, danga maa seet.
Waaw, gis nga de, tey moom dama fi jaaroon, mais xaaral ma ñëw seet si leen.
Noonu la ba sonn bi ngay ñëw.
Non, même pas, sonn ma.
Ah, c'est bien.
Sama bureau copain laa jógee sax, Matar.
Waaw, monsieur Samb.
Waaw, fa laa jógee nii, ma ne xaaral ma jaar fi xool la.
Mu ngi si liggéey bi. Noonu la.
Sinon?
Ça va, alhamdulilah.
Comme d'habitude, toute belle.
Merci.
Tey dama fi jaaroon pour waxtaan ak yow, waxtaanu jàmm ak salaam. Dama ñëw pour remercier la parce que depuis ma xam nga xam sama copain mu nekkoon si ay jafe-jafe, métti woon trop, gisul kenn, ba ma yëg ko man mii copain suñu dëkk, ma xam lu muy dund, mais depuis mu xam la dafa changé complètement. Et loolu mu nekk loo xamante ne lu ma neex la en tant que xaritam, ma ne foog ma ñëw gis la, remercier la parce que li yombul.
Mika, loolu du dara. Monsieur Samb, lépp lu mu def ci moom dama koy xeeb. Sama collègue la, mais dama ko jàppee comme sama frère bu ma bokk ak ndey ak baay.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Moo tax t'inquiète pas ci loolu, na gën a dal kon.
Macha Allah. Te di la remercier encore une fois, di la wax ci frère boobu nag, da lay ñaan Yàlla mu yokk leneen ak leneen, mu indi leneen ak leneen ci frère boobu. Waxal amiin.
Allo Kouz, comment tu vas? Ça va, maa ngi nii. Si liggéey naa sax de, sànq laa wàcc. Moo ma jàpp di dama sonn waaye. Naka mu, yaa ngi ci jàmm? Ana jëkkër, il va bien? Kouz nag xala soxla naa la trop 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 trop. Jàmm la kay. Semaine bi yaa ngi sa kër? D'accord. Léegi demain wala après demain dinaa fa ñëw, dégg nga? Non, jàmm la kay, jàmm la. Bàyyi bañ toog rek, bàyyi bañ toog. D'accord. Sama yaay mi ngi fi, mi ngi ci jàmm. D'accord, amul problème. Ok, allez, bisous, ciao. Bisous.
Yow koy gannaaw doo noppaleku kay, da nga sonn.
Dama tas.
Day noppaleku tuuti.
Ah mais foog ñu kii nag, ci la bokk, ci la bokk.
Waaw, koo xam ne du noppaleku moom.
Mais yow, keroog sa cousin bi laa dajeel.
Kan la?
Sa waa jooju, xaw ma sa cousin la, xaw ma sa lan la.
Kan la, Matar?
Ma dajeeg moom, mu woo ma ci mbedd bi, ma taxaw, mu may menacé daal, di ma wax ma lu ko neex ndax yow. Mais ce gars là, il se prend pour qui? Koo gis xam na ma, waaye dégg na li ma ko wax.
Waa man daal, man daal
Fu ma séenatee naa dana jàdd feneen balaa muy dajeeg man.
man de damaa jaaxle. Waa Matar mii moom lu ma toppee? Yow Matar mii topp na ma ba sonn, nee naa ko na ma bàyyi, bëggatuma ko.
Ah, war nga ko lijjanti de.
Bëggu gone ak bëgg mag du benn. Ay taawu gone laa ko bëggoon. Fu mu toll nii nag damaa xàmmee ràññee, bëggatuma ko. Sama xol yow la tànn. Matar mi du am jom te bàyyi ma. Yow kay yaa ngi doog a wax fan yi meer bi daf maa def nii rek bañ ñu duma wàcc. Yow meer bi bu ma toggee mun a baaxul, bu ma fóotee mun a baaxul. Te meer bi xam nga ne ataaya man rek la ci taamu woon. Waaye fu mu toll nii bu ma ataayee sax du ma jox ma naan.
Ah bon?
Man daal affaire bi fu mu toll nii daf maa jaaxal, jaaxal ma torop torop torop.
Man xam naa lan mooy ci pexe, am naa ci solution.
Yow loo ci am solution? Ban solution nga ci am?
Xam nga solution bi lan la?
Waaw.
Instant yi nag danga may may rek, dafa am lu may régler, mais su ma ko paree fii ak un mois wala 2 mois ma ñëw ñaan si la takk la.
Ah,
Te su ma la takkee, xam nga la moo ci gën a neex? Doo fi toog. La ma la waxoon rek, dama lay takk nga dem Dakar.
takk kat?
Yow laay takk nga dem Dakar.
Xaaral, dama laa jox nopp bu bon bi, xaaral ma jox la nopp bu baax bi. Koy takk?
Yow laay takk.
Man mii ngay takk?
Yow laay takk nga dem Dakar.
Kan man?
Te suñ demee Dakar fii, da ngay ñëw di leen nuyu si di delluwaat, ñoo xam ne nag yaa ngi ci jàmm, sa jëkkër ak lay toppatoo, nga changé daal, soppeeku carrément ba ñu xam que ne nag yaa ngi ci dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Yow nag bi ngay waxtaan ak man ba tey, ñuy ànd ba tey, mosoo maa wax nouvelle bu neexee ni. Waxoon nga ma ko sax, waaye danga ma kaa gën a wax ni nga ma ko waxee. Fu mu toll nii xam naa ne dangaa jàpp sa fula.
Mais loolu rek moo fi des.
Fu mu toll nii moom xam naa ne yow caaxaanatoo.
Mu caaxaan xarit. Te buñ demee Dakar, sa garde-robe laay changé.
Lan mooy garde-robe nag? Man damaa xam loolu.
Maanaam sa yére yi yëpp la ñuy jël sànni, indi yére yu bees.
Lii sax danga koy changé?
Lépp. Yow da ngay soppeeku, boo ñëwaatee ci dëkk bi dinañ xam ne keneen la, waaye du ki ñu xamoon. Dañ la ñëw di nuyu di ñibbi rek.
Waaye nag wuy ma, noppi nag, ndax cat dafa gaaw. Bu ko ñeneen ñi déggee day yàqu. Nañ toog ba 2 weer rek nga kii ko.
Kenn du ko du yëpp. Jeex na, yaay sama xarit.
Waaw, xol sedd na de.
Loolu neex na. Yàlla yàgg sedd.
Ah, yal na Yàlla seddal sa xol.